Hypertension nekk jàngoro joo xamante ne daal dinay am te lu ëpp ci askan wi daal di xamle ana lan mooy joxe boobule feebar.
En général dañoo xam ni dañu accuser notre régime alimentaire. Ñu wax ne léegi tax ñu xam ne affaire ceeb bi la, diwlin bi, tout un tas de problèmes, mais moi, ce que je constate daal, c'est que ñu am na bari ñu koy jàmbat.
Yëf yi nag du dara lu dul li ñuy lekk rek la, maanaam jimbo yeeg diwlin yii di wayak yii ñuy def ci togg yi daal.
Hypertension yi ngeen di gis yëpp, kin masi bi moo koy indi ak engrais bi ak dawlin bi. Dawlin bi fi mu nekk nii, boo koy togg sa day fuur. Hypertension yi bare na.
Méngale kook seenum jamono yile, waajur nat di ñaawlu anam bi nga xamante ne la soxna yi di toggee jamono jii, tax ba ñuy sàkku ci ñoom.
Wala togg bi, bon, xam nga togg yi am léegi, peut-être affaire yu yàgg, mais ñun suñu jeunesse, nous sommes des campagnards. Rarement sax nga doon dégg suñu parents yi di wax affaire hypertension vraiment.
Dañuy togg sans kin masi, géej beurre bii boo ko jëlee togg ko, macha Allah, day neex ba bëgg a dee.
Bu njëkk boo daan togg, boo defee sa léjum, def say géej, def say foo boo tolloo fële ceeb bi di la xeeñ, waaye léegi gis nga ko, lu ne la ñuy def ci togg yi. Loolu daal xam naa feebar yi moom li ko waral lool la.
Ngir mën a xeex hypertension artérielle yile, citoyen nat di xamle ay solution.
Waa ak sport bi tamit, ndax booy lekk tam foog nga def sport. Sport bi mooy tax lekk bi wàññi wàcc. Te boo guddi jotee na nga wàññi reeru guddi bi, ndax reeru guddi bi tam dina indi feebar yu bare.
Xanaa wàññi rek yi ñuy def ci togg yi. Waa di doxantu bu baax nag, di sport, di yëngal sa yaram daal bu baax, ci santé la bokk moom.
Ce que je peux dire daal, li ñuy wax sunu ñi nga xam ne ñoo doon encadré ci amee sport ak ñi ci wax daal, dañuy wax ne boo même boo jógee na nga dox d'une façon régulière, na nga def sport, quelle que soit la forme sport bi ngay def, pratique bi ngay def, mais na nga def d'une façon régulière.
17 weeru mai ñu ciy màggal lii di journée mondiale ngir mën a xeex lii di hypertension artérielle. Mu nekk ab prox ndoll ci yile citoyen nat di sàkkuwaat ci soxna yi ci produit yi nga xamante ne la ñuy jëfandikoo, rax si dolli di leen ñaax ñu gën di def tàggat yaram.